Dama taaboon.
Waaw, bon, depuis sànq ñu ngi fi naan nan la ñuy defee intro pour sujet bi ñu wax. Sujet bi ñu wax tey ala la moo tax relation yi di gaaw a jeex. Am nañ si xalaat yu bëri, intro bi lañ doon xool jaru ko. Voilà, léegi xam ngeen sujet bi lan la, bismillah, mën nañ tàmbali.
Constat bu grave ah. Relation yi léegi du durer. Affaire bu grave.
Pourquoi?
Gars yi lañ laaj pourquoi ba pare.
Ah.
Gars yi, selon vous, la moo tax relation yi léegi duré tuñ?
Non, gars yi boo leen laajee, ah, dañ lay tontu non, jigéen ñi bëggatuñ, wala ñu ne la ay mbëggeel moo amatul, jigéen ñoo fidèle wala jigéen dañ matériel, genre affaire yooyu daal moo nar a génn. À tous les coups.
Gars yi, Xam lu ñu Mënatuma bëgg.
ah. Ah. Mënatuma bëgg.
Boobu ngay gën a dégg. Non, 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 que pour ça ci góor, que pour ça jigéen ñi.
Ah.
Góor ñi ne la non, man xool naa waxoon, mais man j'arrive pas à aimer quoi.
Ndax la?
Mënatuma bëgg. Man bëggeel newul pour man. Jigéen ñi même chose. Mais parce que fi lañ nekk di reyante. En fait man, le fait que man li ma gis, le fait que constat bi ma def, le fait que relation yi léegi guddatul, c'est parce que déjà y a pas l'amour à la base. Y a pas l'amour à la base. Xam nga tey jii gis nit bëgg ko te Yàlla tax mu nekk amour. Déjà dañuy wax amour, mais d'abord amour c'est quoi? Man ci man yéene la déjà. Yéene. Parce que da ngay gis nit nga yéene ko jàmm. Tu vois, nga yéene ko, xam nga, mu dund, xam nga, ci mbégte. Et ci biir yéene boobu noonu da ngay bëgg yow nga nekk ki nga xam yaa ko koy jox. Yaa ngi comprendre? Maintenant boo jebee si ab boobu noonu, boo si continuer, da ngay def li nga xamante ne moom la ñuy woowee sacrifice. Bon, c'est ça. Par exemple xoolal film yi ngay film amul yi ngay gis yëpp. Dañ xool à chaque fois à la fin, quelqu'un va mourir. Soit c'est le gars qui va mourir, la go elle est là en mode content na. Soit la go va faire une dinguerie. Tout le temps il y a un truc boo xamante ne benn sacrifice lañ ci def. Donc va falloir faire des sacrifices. Fii nag sacrifice bi wax ma kenn dee, kenn du dee. Mais sacrifice va falloir mooy lan? Benn instant da ngay wàcc. Par exemple yow bu fekkoon tout le temps damay mer, am yoo xam ne duma ko comprendre, bugguma ku ma yab, bugguma ku ma lii. Yaa ki nga xam ne yéen a nekk, va falloir parfois nga am nooy réagir. Tu vois, am yoo xam te ne du ma ne bàyyi mu seet sax, mais nga comprendre ko, xam ne kat lii oko là mën a oko ça, lii c'est pas bon et tout ça. Mais quand même pour le bien de la relation, man ni may réagir vu que baaxul, c'est excessif, su ma ko defee lii mun na tax du dem. Donc bàyyi ma xoolaat sama bopp. Est-ce que comprendre? Genre rétrospection yooyu noonu. Nga changer loolu noonu après pour relation yi avancer. Maanaam sacrifice bi ngay def pour relation bi jaral la mu dem ci kaw. Moom la gars yi dul def.
Moom la gars yi dul def.
Du leen si sax fekk. Du leen sax fekk parce que li tax maa la ko mooy lan? Xam nga njëkkee naa sànq ne la lan, dañ naan mënatuñ bëgg. La mu tax mënatuñ bëgg? Au début ñu rus, ñun ñëpp xam, ñun ñëpp jaar nañ ci 16 ans, 17 ans, peut-être 18 ans lañ commencé dund love. Premier amour. Ñun ñëpp premier amour lañ commencé. Bëgg nañ ba dof, mais après voilà, mu jëw sotti. Mu jëw sotti boobu noonu lañ si jële ay xol yu metti, ay cœur brisé. Maintenant au lieu ñu jéem a faju ba wér, exemple nekkaat ci leneen, yi dem briser keneen, dem briser keneen. Après le cercle va être comme ça. Maintenant ñëpp cœur brisé la ñuy nekk, donc kenn du nekk ci relation bu sérieux. Da nga naan tey jii ah kii lu ma ko bëgg-bëgg, waaye bu ma jaayee peut être su ma ko bàyyee keneen mun na ñëwaat, keneen mun na ñëwaat. Mais loolu tant que yaa ngi am mentalité boobu noonu, li tax li nga war a def pour sa relation jëm kanam doo ko si def, du la sax fekk en fait. Di nga gis ne mën nga ko def, mais en fait du la si fekk parce que ma naan da nga naan ah jaru ko, kii jaru ko. Te pourtant boo ko si defoon di nga am relation bu solide bu yegg. Mais gars yi ñoo suñu fekk duñ def sacrifice pour relation.
Mais si justement gis nga li nga wax nii, ah, li nga wax nii moo may gëmloo ne li nga wax lépp je suis totalement d'accord. Loolu lépp lu am la effectivement, mais si man problème bi gën a important ak bii ëpp surtout du doon foofu noonu, parce que comme tu l'as dit, ku si nekk si ñoom xam na relation bi moo ngi nii, dama bëgg mu jëm kanam, lii mooy sacrifice bi nga xamante ne moom laa war a def pour mu jàll. Mais kii ma nekkal nii jaraluma ko, donc man damay toog téye sama bopp. Mais loolu ça veut dire que moment bi ñuy ñëkk a gis koo xamante ne effectivement jaral na leen ko, sacrifice boobu dañ koy def sur le champ. Te booy xool naa non kii jaraluma ko, lu mu yàgg yàgg di nga dajee kenn ku mu doon ko góor, ku mu doon ko jigéen ki, koo xamante ne di nga gis kii ne non kii nii moom jaral na ma. Léegi affaire yi nga jàppoon yëpp ne yow loolu nga war a mën a def, loolu mooy sacrifice yi nga war a def, xoolaat sa bopp, yenn yoroon bañ léegi ngay bàyyi mu sedd di xoolaat ni ngay waxaatee, finalement da ngay mujjee def sacrifice boobu. Mais malgré ça, on voit que relation yi jàllul quand même. Xam nga tout à l'heure on a parlé, da ngay gis ñoo xamante ne dañ def 50 relations ñoom ñaar, marié wu 4 mois après ñu ne la ñoom ñaar tas na. Mais pourtant commencé woon nañ def sacrifice yooyu. Lu tax malgré sacrifice yi jàllul? Mais c'est parce que liñ jàpp sacrifice yi ngay wax noonu si boppam, yiñ jàpp ne sacrifice yi loolu la war a doon, moo dul dëgg.
Loolu dëgg.
Liñ jàpp moo amul. Te loolu du ma si blâmer ku góor ki, du ma si blâmer ku jigéen ki. Xam nga ñan laay blâmer? Du ma wax suñ parents exactement, mais ñi ñu jiitu, ñun, man ñoom laay blâmer entièrement, parce que est-ce que am na fenn foo mas a toog yow, ñu ne non ay ca tey à la cour wala tey à la école dañ leen di jàngal relation lii nga war a def?
Non.
Masul am. Pourtant boo xoolee presque ñun ñëpp ñoo jàpp Ñoo yem liñ jàpp ne loolu nga soxla si biir relation.
Moom
Non, ku jigéen ki da nga ko war a muñal, ku jigéen ki dafa war a lii, ku jigéen ki dafa war a defal lii, waay dafa war a defal lii. Loolu lépp ñun fan lañ jógee? Te masuñ toog fenn ñu ne noonu yi dañu koy jàngal. Mais loolu moom la ñu ooyee culture, mooy li nga xam te ne dafa waaj bi nga juddoo, bi ngay màggaale, ñii la wër, loolu lañ doon wax. Peut-être waxuma moom lañ doon def de, loolu lañ doon wax. Ngay màggaax moom, yéen ñëpp léegi da ngeen dem ba finalement da ngeen koy jàpp, yéen ñëpp ngeen avancé loolu. Mais d'accord, culture la, d'accord, yàgg na fi, mais fan lañ bind ne lu yàgg rek lu baax la?
Fenn.
Fenn. Coutume.
Ça moom c'est clair.
Coutume amul leen lu wax ne lu baax la par force. Mais ñun, comme loolu fii lañ ko fekk, moom la ñu tàmm wax, dañuy jàpp ne moo baax, alors que demee. Dama si jël benn exemple bu simple, mooy exemple muñal bi, muñal ko jigéen. Man je suis d'accord, waaw, muñal ko jigéen, mais muñal ko jigéen, ce n'est pas mu def n'importe quoi nga xëy bés ne ok, non, garaawul, dem. Parce que boo ko defee, mais day ñëwaat def n'importe quoi. Te loolu c'est même pas sama avis ou quoi que ce soit, ah, entre guillemets, science laa lay tegal nii, moo lay tracer loolu ba mu leer. Jël exemple bu ndaw. Gis nga ku jigéen, en général buy bëgg a nekk ak ku góor, day bëgg ku góor koo xam te ne moo ko sut. La moo tax ku jigéen mën na nekk chef d'entreprise, PDG, et di fayeeku 10 millions par mois. Bu bëggee gis ku góor nekk si moom, day soxla ku góor koo xam te ne day gagné au moins li mu gagné moom wala lu ëpp.
Si si.
Bu gisee ku lii, danaan dama ko xeeb. Parce que est-ce que mos nga gis ku góor di gagné 10 millions, gis ku jigéen ku ndaw ne non, kii du ma sax dugg si moom parce que dama ko xeeb?
Non.
Man na wax du ma ko takk parce que bu ma yóbboo suñu kër dañuy lii. Mais en tout cas ku jigéen ki dina koy intéressé, du dugg si moom, dina wax ji si moom. D'accord, ñi yor seen oto yi di gaare fii 4x4 yi di récupérer jigéen ñi ko sura, ñoom ñëpp lool. Tu vois, dañu gis ku jigéen koo xamante ne kii yorul xaaju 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 li mu yor, par contre moo ngi dugg si moom. Par contre ku jigéen ñaata nga koy gis mu def loolu, jël otom gaare, tourné si góor ki random, bu góor bi taxaw noonu di wax ak moom? Amul. Mais loolu fan la jógee? Loolu moo ngi jógee si le fait que ku jigéen balaa dara di xew, bu xoolee ku góor dafa soxla protection foofu. Loolu du lu tey, loolu lu yàgg la. Est-ce que tu vois? Avant da nga doon soxla ku góor ku am jëmm parce que police amul woon. D'accord, dañuy toog seen gaal, gars yi fekk leen. Donc da nga soxla ku am jëmm. Avant xaalis nii ni nga koy liggéey, dem toog entreprise climatisée amul woon, da nga doon génne war a liggéey si lii bi, dara an metti. Loolu da nga ko waroon protéger, tout ça. Donc dafa am yu bëri yu ñu doon soxla si yooyu. Léegi ñoo ngi liggéey certes, mais changé wul le fait que dañ soxla ku góor koo xamante ne moo leen di protéger, mais surtout ku góor koo xamante ne bu ñu ko xoolee mën nañ ko admirer, am na benn respect bi ñu ko jox. Sa waay kaa ñu waxante dëgg.
Amatul.
Ki nga xamante ne da nga xëy ba si yow def li la neex, wax ba saaga ko même soo bëggee, après kooku ñëwaat toog, loolu waxu la si dara, rien du tout. Kooku est-ce que mën nga kaa respecté?
Nope.
Mais man la ne talu, mais ñun loolu la ñu gëmloo.
Nope.
Dañu gëm la non, ku jigéen ki lu mu war a def garaawul, da nga ko war a muñal, avancé. Jigéen ki nga xamante ne par exemple dafa nekk grossesse, waaw, foofu moom daf daanaka àndul xam xelam kooku. Boo ko loo ko jàppee, yow mi yaay dof.
Yow Yaay dof.
Waaw, mais en temps normal kii la teel a woon jikko bi, mais da nga ko teel a war a génn. Mais fii léegi duñ ko def, léegi duñ ko def. Non seulement xamuñ la mooy da nga war a lii ku jigéen ki mu respecté la, mais même ñi nga xamante ne ñoo ngi bàyyi xel loolu, niñ koy defee ñoom baaxul. Ils le font mais vraiment n'importe comment. Dañuy jàpp ne lii dama ko judduwaale, lu ma war a am la par force. Donc damay ñëw, ku jigéen ki moo nekk ay toogal, dafa war a toog, moo nekk ay bàyyi, dafa war a bàyyi, dafa ma war a respecté par force, yaakaar ne yuuxu ak xët-xët moo la koy may. Mais absolument pas, absolument pas. Ñaata nit ngay dajal ñu yuuxu xët-xët, nga xool ko, kooku xëy na mu ngi wax dara, réagir to mu jàpp ne respect la, du respect, da nga ko bërgël. Maanaam dama maar si say wax, ma doyal si yow. Loolu moo bëri fii nii. Est-ce que tu vois? Léegi loolu day teel a génn si relation bi, mais finalement ñoom buñ koy continuer, duñ continuer relation bi pour la bonne raison. Continuer ma ko parce que dama la bëgg, continuer ma ko parce que dafa am lu ñu war a tabax ma yow ou quoi que ce soit. Non, non, dama koy continuer parce que am na lenn lu may xaar si ginnaaw. Non, def nañ 5 ans, bu ma bàyyee fii kase, sama 5 ans yi day yàqu, sama noonu dañ may lii, donc foog ma marié. Donc yow continuer pour waaj, da nga continuer pour dégg baatu marié wu naa.
Exactement, moom mooy li ma wax rek, mooy li ma wax rek, genre lépp li tax ñuy wax vraiment amour gi ba tax nga war ko ñoom dañ ko def moom li ma wax rek, sacrifice yi lépp duñ ko def, xamuñ ko.
Mais merci beaucoup, xamuñ ko. Xamuñ ko.
Que ça soit si góor, que ça soit si yéen, si góor ñi, ils savent pas comment gérer les relations. Moo tax la plupart ñi nga xamante ne, xam nga, ils sont conscients de ça, ils sont pas en couple, ñu ngi toog di xaar rek di maintien. Ñi nga xamante ne nag ñoom ils sont pas conscients, ñu ngi am benn, ñaar, ñett, ñeent, zéro, il faut que ñoo si nekk sax, ça va pas.
Absolument pas.
Ça va pas parce que amul dara lu sérieux lu fa nekk, tu vois le bail. Et même jigéen ñi tamit ñoo gën a pire. Man si ñoom laa jëm, yéen a gën a pire, yéen a gën a pire. Yéen dañuy wax affaire de mbëggeel, mais comme yéen ngeen toog gis nit bëgg ko ne amour la, toog ko comme li ñu wax sànq rek, doo leen ko def. Yéen miire ngeen fi, da ngeen di miir. Gis benn gaa mu am carrure nii, miir ngeen.
Gis benn gars mu doon basket, def ay truc nii, gars yi di ko yuuxu, miir ngeen. Gis benn gars bu wàcc otoom, yor xaalis, te nga gis ne xale la, miir ngeen. Donc pour des trucs yoo xamante ne si apparence physique ngeen miir, nekk si benn court instant, xam nga, dund quelques montagnes, après voilà, passe au suivant. Noonu ñu ko jàppee, di collectionner kese. Di collectionner kese.
Non, te après doo am benn njëriñ si ginnaaw.
Ah, doo am benn njëriñ. En fait, fi ngeen nekk di, je sais pas, di jaayante, xaw ma, non, maa la gën a brisé xol ma.
Ah non, te amul sens. Non, mais même loolu, en vrai, buñ xoolee, bu ñu waxantee dëgg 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 rek, mënoo leen ko jàppee torop torop torop, parce que buñ defee loolu, ñun on devient injuste. Xam nga rek, yow yaakaar naa d'accord nga ne góor ak nu mu manti demee, boo toogee, mais franchement, benn xale bu xam ne kooku moom Yàlla bàyyilu ko dara, deselu ko dara, bu la rombee nii, même bu fekkee yow am nga koo nekk, même bu fekkee tu es marié, boo ko xoolee mën nga apprécier, xam ne ku jigéen kii, macha Allah. Mais xëy na doo wax ak moom parce que yaa naan non, man maa ngi si relation wala je suis marié, lii waruma, doo ko def. Mais attraction boobu à la base mu ngi fi woon. Loolu, est-ce que looy contrôler la? Est-ce que mën nga si dara?
Non, du lay contrôler.
Non, xam non, xam naa fi nga jàpp ne fa laa jëm, mais li war loolu, xaaral rek, xam loolu, est-ce que loo mën a contrôler la yow?
Non.
Non, voilà, parce que góor en fait buy xool jigéen, li koy attiré si moom ala ay traits yoo xamante ne ça montre que ku jigéen kii mën na am doom dans de bonnes conditions, tu vois, ay hanches, tout ça là. Lan moo tax? Donc loolu rek la, c'est juste ça, c'est que bu ñu ko xoolee avec le temps, on a été conditionné pour seetlu ne ok, marque signe yi nii mooy wane ne kii bu amoon doom, tout irait bien, d'accord, parce que ñëw nekk bee lii bi. Donc yow inconsciemment loolu mooy indi attraction. Mais ku jigéen, lan lañ wax sànq ni ku jigéen lan la soxla? Ku ko protéger. Mais sa waay ki nga xamante ne dafa siw siw jamono jii nii, siw lan la àndal?
Maani maani.
Ah. Mani boo ko amee, mais loolu mooy saa kooku mën nga kaa dox fu mu dëkk, lu mu naan, lu mu lekk, et cetera, tu vois. Siw bi loolu, ki nga xamante ne da nga ko gis mu jool, xam nga, ceene ba pare am attitude bad boy, loolu tamit côté protection la. Loolu mooy kii kenn bu ñëwoon taxaw si sama kanam, man di dof dof man wala di ma jéem a attaqué, man dina ko dóor ba mu ne nem. Donc loolu lépp inconsciemment luy indi attraction la. Léegi nag fi ma leen di blâmer, fi may ànd ak yow mooy góor. Bon, gars yi xam naa leen de non, loolu du góor ñi, parce que ay tromperie gauche droite dañ ko dégg, mais góor ñi dañ soxla, jigéen ñi aussi ñu ngi si. Mais góor mën na gis loolu, xam ne attraction baa ngi fi, après mu téye boppam. Ku jigéen ki da koy gis jubal waa ji, non, xool naa ko, niroo naa ko am xaalis, dem fa di récupérer xaalis. Te du ma wax, boo waxee dañ naan ay non, man du ma si dara, man moom moo ma may rek ma jël. Non.
Exactement.
Mais kii lay may nii, yi ñaan si seen biir waxtaan, ñu ngi koy xoolee ni ngay doxalee moom, yaa ngi koy envoyé ay signe de non, man nga am dara fii, dara mën na baax. En d'autres termes, yaa ngi koy manipuler pour xaalis boobu di génn. Donc xaalis bi yow yaa ko jóg dem liggéey ji, après boo paree bëgg a def nii en mode innocent, comme si de rien n'était. Et donc finalement ñoom dañuy daw seen responsabilité, non du man, góor ñu daw seen responsabilité, non bu man, kii moo bon, kii moo bon, kii moo bon, ba finalement le problème, mais il n'est jamais résolu. Résultat des courses, un mois nga am si ñetti ñetti gel bàyyi, ku jigéen ki am na cinq gars yu muy àndal en même temps. Mariage, 4 mois, c'est fini.
Tu sais, li nga wax ni d'accord naa ko de, mais fi mu doon ñëwee sax ñëwee woo foofu. Xam nga nee nga ñun buñ gisee xam ne c'est bien et tout ça, dañuy dem gérer, c'est comme ça, on est comme ça. Mais le truc, c'est que ñun buñ jëlee dañuy def, wax nga ko. Va falloir être responsable, va falloir, xam nga, am ak am mën a jox protection, va falloir nga mën ko toppatoo.
Waaw.
Xam nga ñëw, va falloir am lu xam nañ li war a def. Mais le truc, c'est que ñoom gis nañ loolu. Kii mën na maa protéger, kii mën na maa dundal, mën na maa yor, mën na maa, je sais pas comment on dit, aj ma si samay kër moom et tout ça. Ok, kii dinaa ko jël. Mais ñoom lan la ñuy apporter? Dara.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Amuñ dara lu ñuy apporter, mais loolu moo tax dara du dem. Yow, ok, tu es là pour prendre, d'accord, mais quand tu as donné le truc ah, relation bi ah benn sens lay demee nii, mais loolu c'est chiant. Pour yow ñun bu ñu gisee ñun loolu après du ñu soof nii.
Sens unique la.
Loolu moo waral da ngay am kenn. Non, sérieux, man damay jël sama cas, loolu moo da ngay am kenn. Pas sama cas, genre man dama am cas, mais personnellement boobu bu ne woon man, non, faut qu'on précise.
Bu doon yow la.
Bu ne woon man par exemple, ma am benn boy, ma gis miir si moom, dem dox ci ay gardam, jël ko ñu nekk et tout ça. Xam nga, ba fora man je suis là pour nekk ak moom, donc benn truc à long terme la quoi. Te dina am si moom ay affaire yoo xamante ne du dox, day tax relation bi du dem. Mu koy jéem a jël def loo xam ne day dem. Change comment moom ñëw na Gis na ne mën naa ko apporter. Ñuy dem si loolu parce que début bi noonu la. Mais man su ma demee ba si bi gis ne man maa ngi dem te kii apporter loo ma dara dara dara. Mais saa yi su amee kenn ku ne à côté di def ay effort di ñëw si man, damay dem.
Ah.
Dama koy nangu.
C'est clair, c'est clair.
Ñoom amuñ dara lu ñu apporter, xamuñ ko sax.
Ay njog mais lijjanti wuñ ko si ne koo si taajoon laaj ka yow boo nekkee relation ku góor lan lay xaar si yow, mais man laa tontu.
Xam ni.
Am na exemple bu simple bu koy wane, am na benn affaire bu simple bu koy wane. Ñii di wax ñëpp naan non, man bu may marié wu, xam nga sama jëkkër dafa war a am xaalis bu bëri, après daf may loger fenn, utal ma kuy raxas, utal ma kuy togg, utal ma kuy lii, utal ma kuy lee. En plus man damay am sama liggéey à côté fële ne comme ça may mën a am li may. Mais kooku boo ko déggee xam ne mais kii elle a absolument aucune idée de góor lan la bëgg. Pour moom daal benn espèce de meuble de bu nekk ci kër gi, voilà. Et instant bi je suis pas en train de dire non da nga war a togg, da nga war a non, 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 mais le concept de waa ji am na lu ma ko war a defal, lijjantiwuñ ko, parce que dans leur tête waa ji lenn rek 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 lañ ko soxla defal pour denc ko, mooy guddi ñoom ñaar buñ toogee.
Eh, jarul ngay jéem a dagg wax naan waxuma dafa war a togg.
Non, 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 loolu bul dugg si yooyu, bul dugg si yooyu, waxewu ma foofu. C'est pas que dafa war a togg, c'est que dafa war a amal njariñ waa ji. Yow mais yow boo nekkee koo xamante ne, imagine, je sais pas man, imagine nga nekk koo xamante ne ab chef cuisinier wala ko ki nga nekkal fi muy liggéeyal régulièrement am na ay plats yu mën a ñëw et cetera, waaye daal yow sa togg soxlaw ko, laaju la ko, mais kooku soxlawul soxla togg. Mais par contre duggal na si yow, lan moo ko dugal si yow? Mais man nga ko amal beneen njariñ bu dul loolu. Te en fait bëgguma jël, boo ko jëlee lii bi nga résumé ko si lu mel noonu, non, dañ ko soxla togg, dañ ko soxla lii, loolu ça veut dire que yow en fait finalement soxla woo jabar, parce que ku jigéen lu mu la man lu mu loolu yëpp boo ko gisee man nga fay kenn pour mu defal la ko.
Exactement. Mais loolu ci benn aspect rek nga ko mën a génnee, comme genre pas que c'est obligé, mais comme bu ñu xasee ba ne ok, mari femme, la femme cuisine, xam nga, lessive, exact, ñu yem ko foofu noonu. Le mec, tu vas au boulot, tu vas chercher l'argent, tu vois, bàyyi. C'est comme si da ngeen jël répartir ay tâches rek. Ku ne dafa am def ay tâches. Après nag voilà, booy amee vie bu aisée, su ko nee nga jël bon, su ko nee nga loolu c'est pas grave.
Non, Mais je suis d'accord.
Mais nag ñoom foofu noonu si boobu sax dañ ko jël teg ka nii.
Non, si, te foofu laa naroon ñëw de, mais comme tu dis day am ay répartition de tâches. Léegi tâches yooyu yéen a koy décider, mais décision bi dafa am ay limites quand même, parce que boo leen inversé situation bi njaaxum day am. Maanaam boo leen ñëwee ngeen jël seen décision ngeen ne non. Ça da nga xam, ah, tu vois bien, parce que boo leen jëlee décision bi yéen nga ne da ngeen inversé, nga ne ku jigéen ki mooy liggéey ji, ku góor ki toog, loolu de mon point de vue du mas a jëm kër. D'accord, parce que ah nu mu yàgga yàgga yàgg, ku jigéen ki en fait waa ji du mën a am poigne bi mu war a am si kër gi pour ku jigéen ki man koo topp dëgg dëgg dëgg, tu vois, du ko mën a yilif yenn yilif yi, tu vois. Mais comme tu dis, ñoom xamuñ ko, lijjantiwuñ ko, et non seulement jigéen ñi lijjantiwuñ lan la góor ñi bëgg, xamuñ ko sax, mais beneen affaire bi ko mooy góor ñi seen bopp, mais ñoom xamuñ lan lañ war a xaar si ku jigéen ki, je t'assure, xamuñu ko. Boo leen tegoon nga ne ko relation, ok, yaa ngi relation ku jigéen ki, mu ne waaw, nga ne ko bi ngay dugg si relation bi lan nga doon uti ji, waaye du la mën a wax leneen lu dul ah booy bi daal gis naa ko mu mool, franchement mu dugg. Kii lay wax ne sax non, booy bi dama ko bëgg a takka jabar, mais takka jabar waaw dinañ rafetal si ginnaaw, waaw mu amal ma njaboot et cetera, mais sa waay takka jabar bi tout ça là à la base dugal ko si néeg bi la. Donc ñoom tamit loolu rek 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 moo nekk seen xel. Par contre lii góor di toog di xalaat tout le temps mooy ku jigéen ki war naa ko defal lii, war naa ko defal lii, war naa ko defal lii. Pendant ce temps ku jigéen ki toog di xalaat ku góor ki war na ma defal lii, war na ma defal lii, war na ma defal lii. Donc à sens unique la dem, mais sens unique boobu si yow la moo ko indi? Affaire bu con de lenn rek a ko indi de, mooy déglu jigéen. Déglu jigéen ñi moo ko indi. Xam nga jigéen ñi malheureusement elles ne sont pas 100% honnêtes avec elles-mêmes. Da ngay wax ñu ne la non, man kenn bëgg, kenn du ma diriger, dama war lii, dama war lii. Da ngay dégg ñoo xamante ne mais vraiment ay OG féministes am discours bii gën a kii, après ñu marié wu tuuti.
Changé.
Nga dégg, voilà, nga dégg non, man sama jëkkër li commencé di indi un peu plus de nuance quoi, naan non, c'est que man bañu moom mu wax ma li may lii sax, mais na may expliquer et puis bu mu lii comme si man benn esclave am laa buy di commencer indi nuance petit à petit.
Le plus drôle dans l'histoire, c'est que j'en connais des tonnes, hein.
Mais kii n'en connaît pas. Boo xoolee tout dëkk gi, c'est-à-dire que publiquement boo xoolee dëkk bi tu en vois. Tu vois, et leneen lu garaaw li si am mooy que ñi nga xamante ne elles sont mariées, joyeusement mariées, maanaam ñu ngi am mariage boo xamante ne macha Allah instant bi Yàlla bu leen ca topp tubaab yi, ñoom dañuy génn di la wax de ne la noo man si mariage bi nii waa ji dama ko déggal, dama ko déggal de. Mais boo wàccee si commentaire vidéo yi demee wala defe lan nga fay fekk? Ay jigéen nga fay fekk yuy rangale di wax lan yu lii moom man xalaatuma ko di yuux. Mais lii rel si ça xam nga lan kii am mariage bi Moo ne man lii, ki nga xamante ne célibataire la, demul fenn, amul tus, moo si nekk di li. Jigéen bi bu ñëwee moom, pour yow kan lay déglu? Marié bi? Non, célibataire bi lay déglu ci.